Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Ngi dem, yaa ngi dem, waaye jàngoro baa ngi ne la di la xaar. Boo ci yeggee, jeexal nga, nga dem yowmal qiyaamati. Am na kuy dem kële, feebaru jabet la ko Yàlla di wàcceel, mooy doon appam. Nit a nga la ne la di dem, ndeke cancer mooy doon jàngoro bu mujj. Nit a nga la ne di dem, ndeke tumeur mooy jàngoro bu mujj. Nit a nga la ne di dem, ndeke jur moo koy mbëkk mu dee. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci bisu àllarba la woon, àllarba boo xam ne moo mujjoon ci weeru màggal. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam, ci la ko feebar bi tàmbalee. Feebar bi metti lool, foo laal ci yaramam nga ne fii moo gën a metti. Gannaaw bi mu jógee Màkka, feebaram boobale, bu xëyee suba ba nga ne dina tane, ci ngoon mu jógaat. Bu goonte ba nga ne tey mu tane, mu fanaanee feebar. Sallallahu taala alayhi wa sallam. Ci la njabootam yëpp jaa di ñëwee. Ndeysaan, booba rob na, booba rob na yaay Ruqiyatu, waaye booba rob na, waaw, yaay Ummu Kalsum, doomam yu góor yëpp, Abdullahi, fekk suul na ko moom yonte Yàlla Muhammad. Waaye yemu ca, waaw, suul na doomam te mooy Ibrahim, waaye suul na doomam te mooy Qasim. Yonte Yàlla Muhammad doomam yëpp moo leen suul. Ah, lii de métti na mbokk yi. Doom ni mu neexee, loo boo jur nga suul ko, boo jur nga suul ko, lii lu diis a diis la. Amul benn yaay bu bëgg a suul doomam. Waaw, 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 amul benn baay bu bëgg a suul doomam de. Baay bu nekk li muy ñaan mooy ay doomam suul ko. Yaay bu nekk li muy ñaan mooy ay doomam suul ko. Ndeysaan, Seydina Muhammad mi ngi tàmbali sonn lool. Ndeysaan, sahaaba yaa ngi ci biir jumaa ji, ñu ne Abubakar jiitul. Abubakar bu di tàmbali sànni rongoñ, ana sang bi? Ah, sang bi de dafa tàmbalee lottu lool. Sang bi lekkul démb, lekkul barke démb. Sang bi gëj naa naan. Tey ñun foñ jëm kon? Bu fekkee Muhammad mooy xayru xalqillaahi, Muhammad mooy afdalul xalqi, bu fekkee fii la Yàlla jaar ak moom, kon ana naka ñun kon massa? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu demee ba ci fukkeeli fan, waaw, waaw, ak ñaar ya, feebar bi gën a yokk rek. Waaw, ci lañ ko lëngee. Waaw, waaw, Seydina Aliou ñi ko lëngoon ci la bokk. Ndeysaan, tànk baa ngi direeku, waaye musta yalangal, waaw, musta négligé. Waaw, soloy julli di dem na ba xam ne moom dafay génn àddina, waaye taxul mu découragé, taxul, waaw, waaw, mu bàyyi ndiku, taxul li muy sémb mu sémb ko, teewu ko li muy naal mu naal ko, teew lu mu sumb mu sumb ko. Ci la wootee, mu woo saxaaba yi, mu ne dama bëgg a takk benn ngémbu xare, dama bëgg a takk benn lëlu xare. Ñu ne ko yow sallallahu alayhi wa sallam, fi nga toll, waaw, mënoo talati leneen, ngay tal ne da ngay xare ji. Ndeysaan, boobu mi ngi defal saxaaba yi. Borom kër warul teel a feeñal ne dafa lottu. Déedéet, borom kër warul feeñal ne dafa lottu. Na nga feebar ba xamatoo loo àndal, waaye boo gisee say njaboot, na nga dëgër dëgërlu ngir ñu bañ a jaxasoo. Waaye simlaak saala rek nga onk, simlaak saala rek nga ne ñareet. Déedéet, loolu du mbiri borom kër. Borom kër dafa war a yëram ay njabootam, doonte sonn na, doonte mi ngi ci métit, mu jéem a résister tuuti, waa ngir kër gi daa dem stabilité. Lii moo baax. Même booy saqat, boo seenee kenn ci ñoo bàyyil saqat bi. Même booy onk, boo seenee kenn ci njaboot bi ñëw, na nga bàyyi onk. Doom bu bàyyi dundoon 100 atit, doom dafay bëgg mu des ci wetam rek. Waaw, bu bàyyi dundoon 1000 atit, doom day bëgg saa su xëyee mu gis papam, wala saa su xëyee mu gis yaayam. Kenn bëggul gis baayam ci coono, kenn mu bëggul gis yaayam ci coono. Kon borom kër yi nañ bàyyi xel ci loolu, di jéem a dëgërlu bu baax a baax. Yàlla na Yàlla may fit yooyu le. Moom Seydina Muhammad loolu la doon jàngale. Mu woo saxaaba yëpp ci jumaa ji, Mu ne: "Ah, man de bëgg naa takk aw xare. Waaw, waaw. Waaye ki may tànn dey mooy Usaamatu bun Zayd, nit ku ñuul la woon." L'islam xamul général bu gën a tuuti at ba mu mel ne kookale. Ba ko yonent bi di nommé, ba ko yonent bi di fal, boo mi ngi ci 18 at. Baayam nit ku ñuul la, mooy Zayd bun Harisata. Yaayam nit ku ñuul la, mooy Ummu Ayman. Waaw, kon ñun nit ku ñuul lan lañ bëggati? Kon ñiy xeesal di yàq seen diina, di xeesal di yàq seen der, di jënd cancer, waaw, fu ngeen jëm ak loola le? Bu la borom jegeñee, day mel ni médd, day xasoo xonn. Waaw, ñuulaay ana lan moo ci nekk? Jardin bu lépp xonqee du rafet. Jardin bu yëpp jaune du rafet. Jardin bu yëpp verte du rafet. Xeet couleur yu bari yi nekk ci jardin moo tax mu rafet. Kon suñu melokaan yi dara nekk ci. Yonent Yàlla Aadama dafa ñuuloon. Yonent Yàlla Muusa, waaw, waaw. Yonent Yàlla Muusa dafa ñuuloon de. Yonent Yàlla Muhammad am na deret bu ñuul. Am na maamam bu ñu tuddee Hajar, te mooy soxnaay yonent Yàlla Ibrahim, di yaayu Ismail, dafa ñuuloon. Yonent bi amoon na soxna soo xam ne ku ñuul la. Kooku moo ko jural caatam, te mooy yaay Maariyatu Alxibtiya. Waaw, ci la yonent bi jëlee waaye xale boobale, xale ci zahir waaye du xale ci baatin, te mooy Usaamatu bun Zayd. Mu ne: "Dama laa bëgg a jox xare, waaw, nga jiitu ko, nga dem réew sàngam, nga dugal fa lislaam." Saxaaba yëpp daal di kontaan. Ey, yonent bi tane na, yonent bi tane na, yonent, waaw, yonent bi tanewul ndeysaan. Dafa doon defal julli di, dafa bañoon ñu daal di am réngi-réngi, dafa bañoon ñu perturbé wu. Moo tax mu def loola sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu def loolu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, feebar bi daal di yokk lool, di gën a yokk rek. Waaw, waaw. Mu naan yaay Aïcha, waaye li feebar bi di métti yëpp, yonent Yàlla Muhammad dafa maandu woon. Ku mu aaye ci néegam, dañ koy lëng yóbbu ko foofale. Bu aaye ci néegu yaay Hafsa, dañ koy lëng yóbbu ko. Bu aaye ci néegu yaay Aïcha, dañ koy lëng yóbbu foofale. Bu aaye ci néegu yaay Safiyatu, daf koy lëng yóbbu foofale. Ah, soxna yëpp daal di dajaloo. Ah, ne yonent bi di dëgg-dëgg moo neex Yàlla. Maandu fii la mun a yem. Yaa ngi feebar ba booy dox dañ lay diri, sa tànk day direeku, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ba tey jigéen bu bésam jot rek nga dem fanaani néegam. Léegi comme Aïcha, yaay Aïcha gone la, waaye ñun ñëpp ñun ñoo ko mag. Li mu mun munuñ ko, kàttan bi mu am ñun amuñ ko. Booba yaay Aïcha mi ngi ci 18 at, 18 at ci nit ku xonk day nekk ci digg dooleem. Waaw, ci lañ ne léegi daal na nga nekk néegu yaay Aïcha. Saa suñu xëyee ñu nuyu si la, saa suñu gonte ñu nuyu si la. Koo ci soxla ci ñun, ñu fekk la néegu yaay Aïcha. Kon mbokk yi, wujjee du noonoo. Sama wujju nga, dama lay noonoo. Déedéet, seeta, seeta soxna yonte sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñëpp ñoo dajaloo ne comme yonte Yàlla Muhammad feebar na ba yegg fii, maando dong ak jubal, bañ a luubal, bañ a wor, bañ a wuruj. Moo tax jigéen bu aaye mu dem sa néeg. Waaw, waaw, jigéen bu aaye rek mu dem sa néeg. Léegi na ñoom ñëpp ñu dajaloo ne na yem ci néegu yaay Aïcha, ñu koy fekki foofale. Ndax jigéenu tey mënuñoo jàng loolale, mayante jàmm ngir seen borom kër yi am jàmm. Waaye xiiroo, ŋaayoo, dogoo, ñu ngi ci yooni tribunal yi, ñu ngi ci bu yooni kaso ya. Kii tuur na moroomam ndox mu tàng, kii tuur na ndoxam diw bu tàng, kii saaga na diw, kii ŋàññ na diw. Lii borom kër du gudd fan, fitna dafay gàttal fan. Yal na Yàlla musal ñu ci, yaa rabbi, yal na Yàlla defal ñu jàmm bi hormat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci la Seydina Muhammad desee néegu yaay Aïcha. Waaw, waaw, feebar bi métti lool. Mu ne yaay Aïcha: "Jëlal këll bi, jëlal leket bi, jëlal këll bi, jëlal leket bi, defal ma ci ndox." Ndeysaan, ñu defal ko ci ndox. Mu ne: "Del tàng, del dugal morso nga koy teg sama yaram." Yaay Aïcha jël morso yooyu la. Waaw, bu ko tegee ci yaramu Seydina Muhammad, tàngoor bu jéggi dayoo bi day dem ba ne cas, da ngay foog ne fer à passer la boo teg ci morso bu tooy. Ndeysaan, bu ñu jëlee morso dugal ko ci ndox mi, teg ko ci yaramam, ci saasi mu daal di fendi. Ndeysaan, dee dey moo tax mu naan: "Inna lil mawti sakara." Ñi ne sakaraat, ndeke day dee day dafa wex xat. Mbokk yi, lii lu raglu la de. Booy lekk ba yax jàpp la, Seetal ni muy méttee. Booy lekk ba yax jàpp la, seetal ni muy méttee. Boo fàttee, seetal ni muy méttee. Boo coroxaanee, seetal ni muy méttee. Sa bët buy métti, doo nelaw. Sa nopp buy métti, doo nelaw. Sa bëñ buy métti, doo nelaw. Dee nag bu dikkee, yëpp ñooy méttendoo. Yëpp ñooy méttandi, ñooy méttandiko, ñooy bokk di métti. Waaw, waaw. Subhanallah. Yal na Yàlla dimbale ñu, yaa rabbi. Keroog bu dee di dikk ci ñun, waaw, yal na Yàlla oyofal suñu kaw. Bu dee naree dikk rek, yal na Yàlla yombal ci dee. Waaw, yombal dee ci ñun, yaa rabbi. Comme munta ñàkk, ñu ngi ñaan bés bu mu ñuy dikkee, yàlla nañ fekk ci siraatul mustaqim. Yàlla na fekk tooñu ñu kenn, topp ñu kenn, kenn topp ñu, yaa rabbi. Ku ñu topp it, fekk mu jéggal ñu ci barke Seydina Muhammad. Morso bu ñu dugal, bu ñu ko tegee ci yaramu yaay Aïcha, ci yaramu Seydina Muhammad, ci saa si mu daal di wow. Ba ñu sonne ba sonn, mu ne yaay Aïcha, jegeñal ma ndab bi. Ba mu ko jegalee ndab bi, ci la dugalee loxoom, di ko teg ci yaramu boppam, di ko teg ci yaramu boppam. Ndeysaan, ñu daal di woo yaay Fatimatu Zahra, mooy caatam. Ni mu niroo woon ak Seydina Muhammad, li leen wuutale rek mooy jigéen la. Waaye boo gisee yaay Fatimatu Zahra, nga gis Seydina Muhammad, dafa mel ni góor ak ŋaddam rek, ŋadd ak ŋadd, noonu la ñu mel, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, waaw, lii de moo li xew. Moom yonent Yàlla Muhammad mu nekk ci wàccaay. Waaw, waaw, dem na, buñ ko joxee ndox du jàll, dañuy mooñ pour xam, waaye du jàll. Buñ ko joxee lekk, lekk ba du jàll, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yaay Fatimatu Zahra daal di jaaxle lool ni baayam nekkee tey, lii lan la? Moom yaay Fatimatu Zahra, yaayam faatu na. Waaw, tey mooy yaay Xadijatu ca 10 at yi jiitu woon. Waaw, waaw, ba lu ko jegeñ. Moom Fatimatu Zahra, waaw, waaw. Ba yaa baayam tam nar a dem. Moom kan lay dese? Doon baayo, doon jirim. Lii de dis na te moom jigéen la. Boo mi ngi sonn lool, ndax moom dafa nef. Jigéen buy nef nag dafay teel a sonn. Dafa jur Alxasan, yàggul mu jur Alxuseyn, yàggul mu jur Muhsin. Muhsin dafa faatu ci ngoneem. Mu daal di jur Zeynab annabawiya. Bokkut ak Zeynab bint Rasulullahi, waaye Zeynab annabawiya la, kooku lañ mayoon Abdullah bun Jaafar. Moom la askanam di ñëw, di ñëw ba ñëw Jaafaraabe fii ci Mali. Yal na Yàlla taas seen barke. Waaw, waaw, waaw. Ñu jékki-jékki daal di dégg ku nuyoo ci bunt bi, ne: "Assalaamu aleykum, waaw, ya ahla bayt rasul. Assalaamu aleykum, ya ahlal bayt." Jàmm ci yéen, jàmm ci yéen, jàmm ci yéen, jàmm ci yéen, yéen njabooti yonante bi sallallahu alayhi wasallam, yéen njabooti biir kër yonante bi. Assalaamu aleykum. Yaay Fatimatu Zahra génn ci bunt bi, xool ndeyjoor, gisul dara. Mu xool càmmoñ, waaw, waaw, gisul dara. Mu dugg toog ba ci kanam, mu déggaat baa bi ne: "Assalaamu aleykum, ya ahla bayti rasul, assalaamu aleykum ya ahlal bayt." Jàmm ci yéen, yéen njabooti yonante bi, jàmm ci yéen, yéen kër yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Yaay Fatimatu Zahra daal di génn, xool ndeyjoor, gisul kenn, mu xool càmmoñ, gisul kenn. Mu ne: "Moo, lii lu mu doon?" Mu toogaat ñetteel ba, mu ne: "Papa." Yonent ne ko: "Naam, yabnati, sama doom, yabnati, sama doom, lan la?" Mu ne: "Baay, man sama yaram mi ngi daw de. Baat bi de man miinuma ko. Li may xam sahaaba yi, baat bi man miinuma ko de. Baat bi ñagas na de. Baat bi tiitlu na. Baat bi raglu na. Baat bi, baay, man ñematuma génn. Kii di nuyoo ni lan la?" Mu ne ko: "Yaay Fatima, kooku mooy kii jeexal bànneex yi. Kooku mooy kii jeexal bànneex yi. Haazimul lazaat. Kooku mooy jeexal bànneex yi. Penc yi nga xam ne dañoo xumboon, kooku moo koy tas. Kër yi neexoon, kii mooy tàqale diggante jabar yi ak jëkkër yi. Waaw, kii mooy jirim loo xale yi. Waaw, kii mooy baayoloo xale yi. Kii mooy teqale soppe yi. Kii mooy gental dëkk yi. Waaw, waaw, kii mooy ndóolloo doomi aadama yi." Mu ne ko: "Bàyyi, kooku nag kan la?" Mu ne: "Kooku mooy malakul mawti, mooy Azraïl." Ci Yàlla, kooku mooy Azraïl. Mbokk yi, Azraïl ni mu ragloo, Seydina Jibril alayhi salaam mus na laaj Seydina Muhammad, mus na laaj Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ne ko malayka bi jël bakkani, man de bëggoon naa ko gis, ngir bu ma demee ma nettalil Muhammad sallallahu nan la mel, ndax dañoo mocc nettalil ma ak man maa mocc du benn. Ah, dañoo mocc nettali ma may nettaliwaat ak man maa mocc di nettali du doon benn de. Yow Yàlla, won ma malakul mawti, won ma ko, bu ma ko gisee, bu ma demee nettalil Muhammad. Yàlla na ko Jibril attanoo ko? Mu ne Yàlla dimbale ma rek. Waaye malakul mawti diggante tuñu kawam ak bakkan bi lañu woon Jibril. Mu ne doy na Yàlla, li mënuma ko dékku. Waa Jibril nag bu fekkee mënta dékku gisam malakul mawti, kon ana ñàkk ñun boog fu ñu jëm? Kon malakul mawti bu ko jinne gisee seey, malakul mawti bu ko kondorong gisee seey, dragon di ninki nanka, rab boobu ñu tuddee ninki nanka te mooy dragon, loolu di xotti suuf si di dem, am ay juróom-ñaari bopp ci ni ñu waxee. Kooku sax bu gisee malakul mawti fa lay dee de. Mu ne ko yow Fatimatu Zahra, kooku day mooy malakul mawti, mooy kii jirim loo xale yi, mooy kii téeñi loo jigéen ñi. Jigéen bu mu siyaare sa jëkkër keroog nga téeñi, waaw, doom bu mu siyaare sa baay keroog nga jirim de, doom bu mu siyaare sa yaay keroog nga baayo. Ñu ngi ñaan yow Yàlla ci barke borom tànt bi Seydina Muhammad, buy dikk ci ñun Yàlla nañu fekk ci njub yaa rabbi. Yàlla ñu ngi lay ñaan keroog ba malakul mawti di ñëw ci ñun, Yàlla na fekk suñuy doom paase nañu jirim, Yàlla na fekk suñuy doom paase nañu baayo ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ah, ci la ne bàyyi lan lay wut si? Mu ne ko may ko mu yegg si. Ah waaw, ci la duggee moom malakul mawti. Yont ne ko a jiitani zairan aw jiitani qaabidan? Ah, subhanallah, a jiitani zairan am jiitani qaabidan? Danga maa dikkee siyaara si ma yem ci, wala danga maa dikkee ngir jël sama bakkan? Ah, mu ne ko Muhammad, man musuma siyaara kenn ku la jëkk de. Lam azur ahad qablaka, musuma ziyaara kenn ci lu la njëkk. Man ci ku ma dem rek sa bakkan laay jëli. Yàlla moo ma yebal. Ah, bàyyil ma dem, bu ma demee ma laaj ko, bu ma demee ma laaj ko, bu fekkee naa yem ci ziyaare wi te dellu, ma yem ci ziyaare wi daal di dellu. Bu fekkee ne daf maa digal naa jël sa bakkan, ah Muhammad, man de ndigal rek laay dox, mënuma weddi ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Ah ndeysaan, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, du lu ma dund dund bu yàggee damay dee. Ah waaw, waaw, mu ne ko ahankay, loo dund lu dund ba yàgg-yàgg, ah waaw, da ngay dee rek de. Ahankay, kon daal man pare naa bakkan bi jël ko, waaye balaa ngay jël sama bakkan, ah am na lu ma bëgg de. Mu ne ko Muhammad, lan nga bëgg sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne sama xarit bi laa bëgg mu ñëw, te mooy Seydina Jibril alayhi salaam. Ah waaw, Seydina Jibril alayhi salaam laa bëgg mu ñëw. Waaw waaw, am na lu ma bëgg a jëflanteeg moom. Ah waaw waaw, ci la Yàlla yebale Jibril, ne Jibril, balaa dara demal nga tëj buntu safara yëpp, demal nga tëj mboolem buntu safara yi, bakkan bu sell baa ngi ñëw tey. Demal nga ubbi mboolem buntu aljana yi, waxal Ridwaan na ubbi buntu aljana yi. Waaw, ruuxu bu sell bi tey mi ngi ñib si. Waaw, demal wax Malik ka jiite kay directeur safara, waaw, ne ko na tëj safara yi bu tàngoor feeñ. Waaw waaw, sang-sang yaa ngi ñëw te mooy waaw sang waay njëkkee waay mujj bakkanam mi ngi ñëw tey. Waaw waaw, wax leen rabu àll bu benn fàdd moroomam tey, bu benn bukki fàdd benn béy. Waaw waaw, bu benn till fàdd benn xar, gaynde bu mu fàdd waaw nag yi, waaw gëléem yi bu leen dara laal, bu leen fàddante. Waaw, tey jëmu ju sell gi, waaw, dundam àddina jeex na, mi ngi ñib si sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ci la Jibril ne lay na cëpp ci ruumu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammad daal di gesto yem ci moom, ne ko dikk nga? Mu ne ko dikk naa. Ah, mu ne ko Jibril, dégg nga li ñu wax? Mu ne ko ah, dégg naa li ñu wax, asamaan yëpp ñu ngi waaju teeru la. Ah, mu ne ko man ni ma mel nii? Mu ne ko li nga mel nii de la la Yàlla soxla Muhammad. Sa baay yonent Yàlla Aadama, kii njëlbeenu nit ñi, fii la jaaroon. Yonent Yàlla Nuuhu ak fanam yu guddi ya fii la jaar. Yonent Yàlla Idrissa fii la jaar.
Yonent Yàlla Huud ak Saalih fii la ñu jaar. Sa maam Ibrahima fii la jaar. Ismaayila fii la jaar. Waaw, waaw. Isxaaqa fii la jaar. Yusuf fii la jaar. Waaw, Yunus fii la jaar. Ayuba, yonent Yàlla Ayuba fii la jaar. Suaybu, yonent Yàlla Suaybu fii la jaar. Zakariya ak Yahya, ñoom ñëpp fii la ñu jaar de. Seydina Daawuda alayhi salaam fii la jaar. Seydina Suleymaan di doomam fii la jaar. Ilyas fii la jaar. Ilyasa fii la jaar. Zulkifli fii la jaar. Waaw, Muusa ak Haruna fii la ñu jaar. Isa ruhullahi fii la jaar. Ah, Muhammad, kullu nafsin zaiqatul mawti, kullu man alayha fanin, kullu shay'in halikun illa wajha. Ñett kullu yooyu du bàyyi kenn, déedéet. Kullu nafsin zaiqatul mawti. Comme dikk nañu àddina, foog ñu génn àddina rek, kenn mënu ci dara. Waaw, kullu man alayha fanin. Waaw, li nekk ci kaw suuf si dana jeex de. Waaw, kullu shay'in haalikun. Li nga yor dana jeex, mbaa nga jeex bàyyi ko. Benn, li nga yor mu jeex bàyyi la, wala nga jeex bàyyi ko de. Waaw, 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 mu ne Jibril, ey Jibril, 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 maa ngi nii nar a dem de. Bu ma demee nag, waa kan moo ñëw sama xeet di leen wéttali? Ah, mu ne xanaa ma laaj Yàlla. Yàlla ne ko waxal Muhammad, guddi Laylatul Qadr, guddi Laylatul Qadr bu nekk, waaw, waaw, da nga wàcc de, da nga wàcc. Tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbi min kulli amrin. Salaamun hiya hatta matla'il fajr. Waaw, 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 nii la de. Waaw, Jibril mu ne ko dootoo ñëwaat? Ah, mu ne danaa ñëw de, waaye par événement rek laay ñëw. Waaw, waaw. Mu ne de xanaa Yàlla digal na ma, danaa yóbbu ñeenti mbir. Danaa yóbbu ñeenti mbir. Ñeenti mbir yooyu mooy lan? Yarfa'u llahu rahmata min al qulub. Yàlla dafay yëkkati yërmande ci xol yi. Ah, da ngay yore sa xaalis, ki yore ordonnance am, amul lum ko jëndee, nga giñ ci Yàlla ne billaahi yoruma dërëm. Fekk li nga yor boo ko dimbale woon mu jënd dara def ci bëtam, dugg mbokkoon. Kii mi ngi nii góomam bi léegi mu rey ko ngir jabat la yore. Yaa ngi yore loo ko jënd la ordonnance bi du ñu dagg tànkam, nga dem di ko mbaraane, kooku ñu dagg tànkam, am nga bàkkaati ku dagg tànk nit. Yaa ngi romb jigéen mi nga ëmb ba diis, yóbbaale ma damay matu, nga ne ko awma place, kooku wasin ci àll bi doom bu dee, am nga bàkkaati ku rey nit. Ah, yaa ngi sa biir kër, nga lekk bay denc njogonal, am na koo xam ne ndékkiwul te añul te naruta reer. Yaa ngi ndékki, añ, reer, di denc. Ah, na cere bu fanaan moo neex. Am na koo xam ne moom amul cere bu yendu sax. Lii fan la ñu jëm? Yarfa'u llahu rahmata min al qulub. Yàlla day yëkkati yërmande ci xol yi. Ana yërëmante bi? Bu njëkk nit ñi dañ doon sagalante, dañ doon dimbalante, waaye tey ji warante, wurujante, alal gu aram rek. Ay alal loterie nationale, ay PMU, lii lépp dafa aram ittifaqan. Képp ku ci gañe sa mujj dina ñaaw. Ñi ci gañe yépp mujj nañoo yalwaan. Ñi ci gañe yépp mujj nañ cee yalwaan. Bu leen ko jënd, bu leen lekk alal googale. Lii bu ma ko waxee dana jaaxal doomi aadama yi. Alal gu nangam, alal nga daal di am ay million, jëloo ko. Déedéet. At yële, yéen a ngi doon dégg benn Sénégalais bu gañoon ci tombala lu dem ci 20 million ak lu teg. Déggoon ngeen ko fii ci réewu arabe, ñu jox ko borom mu bañ koo jël. Mooy kiy wax ak yéen. Wallahi. Waaw, man maa gañe woon ci tombala te journal yi wane woon ko. Solo yu jamono jooju la, ne benn Sénégalais gañe na ci tombala. Man jënduma ko, damaa dem di jënd ay marchandise ci benn supermarché. Fekk maa ngi bëgg a ñëw vacances. Li ma jënd bari lool, ñu may ma ticket tombala, man xaw ma lan la. Ba ñu tiire, ñu ne man maa gañe million yooyu la. Waaye million yu takku la, waaye dama ko bàyyi. Tey lii ay million la, tant bi tant Seydina Muhammad. Lii ku mu doyul, ana lan moo lay doyaat? Alal gu aram boobu, nga yàq sa diina, yàq sa ngor, te da ngay mujj a yelwaan. Loterie nationale dafa aram ak ku koy def nag, dafa aram ittifaqan, daganul. Réew mu koy def doo avancer, da ngay dellu gannaaw rek. Yal nañ ci Yàlla musal, yaa rabbi Yàllaahu. Léegi nag dañ ko yóbbu ci daara yi, jënd ay sijaada ci xaalisu loterie di ko yóbbu ci daara yi, jënd ay siyo, jënd ay ceeb di ko yóbbu ci daara yi. Yow nga jox ko say taalibe ñu lekk ko, Yàlla dindi barke Alquran ci ñoom. Lu ñu ñaan ci Alquran du mus a nekk.
Ku dee buñ la jàngalee kaamil, Yàlla du ko nangu. Waaw, waaw, ndax ba ñuy jàng kaamil ba, ba ñuy jàng Alquran ba, alal gañ doon lekk lewul. Waaw, waaw, alal gañ doon lekk lewul. Yal na Yàlla dimbale Yàlla. Te jullit yi ñoo koy jaay, jullit yi ñoo koy jënd. Waaw, yooyu lislaam day sonn na tey. Yàlla dimbale lislaam waay. Mu ne Yàlla dina yëkkati yërmaande ci suuf si. Loolu am na tey. Ñaareel gi mu ne yarfa'ullaahu barakata minal ardi. Yàlla dina dindi barke ci suuf si. Bu njëkk da ngay gis benn doomi aadama ak doomam, ñu jël seen jiw ne bismillah, def ko ci suuf, di konko, di konko, di konko. Boobu machine amul, fas amul. Fas am na waaye machine amul buñ ko yeew. Waaye barke bi ci nekk, danga am loo dundal sa kër ba may say dëkkandoo. Léegi da ngay takk fas ali ay hectare, balaa déwén nga daal di ndóol. Barke jóge na ci suuf si. Da nga doon gis tool boo xam ne du passé tànt bi, nga am ci ba dundal sa kër, jox say mbokk, ah. Waaye léegi barke moo denc ci alal yi. Ay millions ngay dégg, ay milliards ngay dégg. Alal gu lewadi la. Nit yaa ngi ci jaay dorog bi, yaa ngi ci riba bi, yaa ngi ci góor jigéen, yaa ngi ci franc-maçon bi. Sa mujj day ñaaw. Góor jigéen baaxul, dafa araam ittifaaqan. Képp kuy def góor jigéen, boo dem ba bugg a dee, sa awra dafay génn ci ginnaaw comme hémorroïde, dafay gudd mel ni béjjén. Képp kuy def góor jigéen, Yàlla def la ngay góor, ngay jébbal sa bopp, mel ni jigéen nga ñuy sëy ak yow. Boo demee ba nekk ci sukuraat, sa gannaaw kër dafay génn gudd mel ni hémorroïde. Jël seen jiw ne bismillah, def ko ci suuf, di konko, di konko, di konko. Boobu machine amul, fas amul. Fas am na waaye machine amul buñ ko yeew. Waaye barke bi ci nekk, danga am loo dundal sa kër ba may say dëkkandoo. Léegi da ngay takk fas ali ay hectare, balaa déwén nga daal di ndóol. Barke jóge na ci suuf si. Da nga doon gis tool boo xam ne du passé tànt bi, nga am ci ba dundal sa kër, jox say mbokk, ah. Waaye léegi barke moo denc ci alal yi. Ay millions ngay dégg, ay milliards ngay dégg. Alal gu lewadi la. Nit yaa ngi ci jaay dorog bi, yaa ngi ci riba bi, yaa ngi ci góor jigéen, yaa ngi ci franc-maçon bi. Sa mujj day ñaaw. Góor jigéen baaxul, dafa araam ittifaaqan. Képp kuy def góor jigéen, boo dem ba bugg a dee, sa awra dafay génn ci ginnaaw comme hémorroïde, dafay gudd mel ni béjjén. Képp kuy def góor jigéen, Yàlla def la ngay góor, ngay jébbal sa bopp, mel ni jigéen nga ñuy sëy ak yow. Boo demee ba nekk ci sukuraat, sa gannaaw kër dafay génn gudd mel ni hémorroïde, daal di mel ni béjjén. Borom di yuuxu, duñu mën a xam lan la, mu yàq càngaayam yépp. Mbokk yi, alal bi yaa ngi ko bàyyi àddina, alalu góor jigéen, keneen mi ngi koy lekk te du ci am bàkkaat, parce que moom liggéeyu ko. Yow yaa duggoon ci lu bom lii ngir am ay millions, te yaa ngi dem, yaa ngi wàcc ci étage bi, moomatoo ko, te ci góor jigéen nga ko amee. 4x4 bi gaare nga ko, dootoo ko duggati mukk. Alal gu lewadi la. Sa poulailler bi ci góor jigéen nga ko amee. Sa maraîchage bi ci góor jigéen nga ko amee. Mbokk yi, fan la ñu jëm, yaa rabbi? Ah, yu ni mel, yu ni mel. Bu dee jigéen la, mooy jigéen góor, kooku bu demee ba bugg a dee, bët bi dafay soppeeku. Bëti doomi aadama horizontal la, waaye kuy def jigéen góor, bu demee bay dee, bët yi dafay wëlbateeku nekk vertical. Vertical moo taxaw ni comme drapeau Sénégal. Gisoo, dafa niroog drapeau bu Ghana, vert, jaune, rouge, mu am biddiw. Sénégal biddiw bu vert la, Ghana biddiw bu ñuul, Black Star. Ah, Black Star ci anglais mooy biddiw bu ñuul. Bu dee bu Sénégal la mooy green, green star, biddiw bu vert. Waaye drapeau Sénégal dafa nekk vertical, drapeau Ghana dafa nekk horizontal. Comme pied bi, pied bi vertical la, waaye bi galanu horizontal la. Bëti doomi aadama dafa galanu, dafa galanu diggante bakkan ak nopp. Waaye bu demee, bu dee jigéen góor la, buy dee, bët bi dafay wëlbateeku, ndax ba muy def ay caay-caayam di bànneexu, dafay yegg foo xam ne ci biir bànneex, li muy bëgg ci bànneex du ko mën a am bu dul ci góor. Deret bi départ mooy wàcc ci kaw jëm. Bu demee ba bëgg a dee, day fekk ci di nekk ci jëm daal di rëcc. Ana lan moo jar li, mbokk yi? Yaa ngi ni tëdd ci kaw lal bi, yaa ngi ko doon nëbb, tey feeñ nga, sa bët soppeeku na. Ñi lay jullee, ñi lay sang, ñëpp dinañ xam ne ndeke kii ku bon la woon. Ndeke paa bi nekkoon ci koñ bi fii, Borom 4x4 bi nii, ndeke ministre bi, ndeke député bi góor jigéen la woon. Seetal awraam bi ni mu génnee. Ki lay sang jéppi na la, ki lay jullee jéppi na la. Néew bu gàccew mi ngi noonu la. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag lobby bi moo am ci àddina bi. Kaay ma may la visa nga nekk góor jigéen. Kaay ma may la visa nga nekk franc-maçon. Kaay ma jox la ay milliards. Lii bul ko waxati. Kaay ma defal la nangam. Sëriñ nga, bul waxati aaya yi. Kaay ma jox la nangam. Kaay ñu tabaxal la juma. Kaay ñu may la 4x4. Kaay ñu may la nangam. 4x4 yi fii nga koy bàyyi. 4x4 bi bés booy ñibbi bàmmeel ya doo ko dugg. Dañ lay dugal ci oto doxul jàmm. Sa 4x4 topp la, ñeneen dugg ca. Ñu dem sànni la, daal di dellusiwaat. Hey mbokk yi, àddina jarul li. Waaw, waaw, àddina jarul li. Àddina jarul li. Milliards yi nga bàyyi, bés booy dem, perkal lañ lay defal. Jël witteen def ko sa bakkan ba mu fees, ngir dootoo nokkeeti. Jël witteen def ko sa bët ba mu fees, ngir dootoo gisaat. Jël witteen def ko sa nopp ba mu fees, ngir dootoo déggaat. Ubbi sa gémmiñ rof ci witteen ba mu fees, dootoo wax, dootoo lekkati. Jël witteen def ko sa poqataan. Ubbi sa toogeekaay, dugal ci ay witteen. Ngay say tànk, sa awra def ci witteen ba mu fees. Li nga yóbbu yépp motul 25 000, yaa ngi bàyyi ay milliards àddina. Xanaa duñ bàyyi xel ci lii. Këla tëdd ñu koy jullee mooy fecckat bu mag ba. Jógal nga fecc tey. Këla tëdd ñu koy jullee mooy musicien bu mag ba. Waaw, jógal nga woy kon. Këla tëdd ñu koy jullee mooy mbër bu mag bi. Jógal, jógal bàkku bokk. Kee ñuy jullee mooy président bi, kee ñuy jullee mooy ministre bi. Kii moo doon peese ay téeméeru mbaam. Tey ñii ñu ngi koy suuli. Tey du ñu tala añ bu du ñu suul la, du ñu tala reer bu du ñu suul la, du ñu tala ndékki bu du ñu suul la. Kon mbir maa ngi noonu, yarfa'u llaahu barakata minal ard, Yàlla dina dindi barke ci suuf si. Ñetteel bi, waaw, waaw, ñetteel bi, yarfa'u llaahu hayaa minan nisaa. Balaa àddina jeex, Yàlla dafay dindi kersa ci jigéen ñi. Ah, Yàlla bu leen ci bokk yéen. Yàlla bu leen ci bokk yéen. Jigéen yu dul amati kersa, Yàlla bu leen ci bokk yéen. Bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bu njëkk jigéen dafay sol lu jot, daal di teg mël fa. Bu gisee ay góor mu teggi jaar fële. Ah, tey gis ngeen li ngeen di sol. Yow yaa ngi sol robe bu gudd ba mu yegg say tànk. Loo koy xare? Ah, loo koy xare? Mooy maa ngi ni ko bon laa, maa ngi dem. Lii dong la, lii dong la. Yal na Yàlla dimbali ñu yaa rabbi. Waaw, yal na Yàlla dimbali ñu yaa rabbi. Kersa jóge na ci jigéen ñi. Waaw, waaw, kersa jóge na ci jigéen ñi. Da ngay seet ñu jël bal bi di bondel ci digg terrain, dañuy basket. Ah, lii lan la? Lii lan la? Kii grande dame la, du yendal, du fanaanal. Mi ngi dëkk bale, mi ngi dëkk bale. Grande dame yëpp petit enfant la ñuy jur, xale doom bu ndaw la ñuy jur. Waaw, jigéen yooyu ñu tuddee grande dame. Grande dame du musa am doom bu mag mu. Waaw, doomi kii rek lay fala, fala, fala rek lay am. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Ñeenteel bi mooy lan? Mooy yarfa'u llaahu adla minal hukkaam. Waaw, Yàlla dafay dindi njub ci xol yi kilifa yi. Kilifa yi dootuñu amati njub. Déedéet. Ku dàq fen, ñu ne c'est un grand politicien. Waaw. Ku dàq fen, ñu ne c'est un grand politicien. Boo mënee wax dëgg, ñu ne kii dafa dof, du jëli affaire yi. Kon jëli affaire yi mooy nga doon bandi bu mag di fen rek. Moo tax ci réewu penku ya, dama amoon sama benn wóllëre, bokk na ci ñi may jàngal, ñu ko tuddee Abdou Razak bun Abdul Wahid. Li ko Yàlla may ci taalif téere, nee nañ ci réewu arab ku mel ni moom amul ci jamono ju mujj gi. Mi ngi faatu daaw jéeg. Boo maa ngi nekk Bagdad, examen daal di jot, examen daal di jot, ma sonn lool. Ndax bu ma doon jàng, du ma jàng pour man rek, damay jàng pour der bu ñuul. Da nga fekk 100 nit, man kenn may ku ñuul ci biir. Bugguma ma redoubler, ñu xeeb nit ku ñuul. Bugguma ma daanu, ñu xeeb africain. Dama doon jàng jàng mu métti ngir ma mun a raw ñu xonq yi. Bu ëllëgee ñu xam ne ku ñuul kii moo leen sut. Lii moo ma doon sonn. Allahu akbar.
Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah. Moo tax jàng dama ci sonn lool lool. Moo tax gisoo ni may mokkalee, subhanallah. Boo waxee rek jël naa ko, jël naa ko. Du ma fàtte date, du ma fàtte bésu, du ma fàtte place. Ndimbalu Yàlla mi ngi ci, waaye subhanallah, li Cheikh Tidiane Sy waxoon, yàlla na Yàlla yëkkati makaamam ca aljana. Mu ne ñu ngi naan Cheikh Tidiane dafa am fàttu. Mu ne laaj leen sondeli ci waawoon yi. Waaw, mooy dafa sonn, Yàlla may na ko, waaye dafa sonn. Ku baax la woon. Moom sama sëriñ boobu di Abdou Razak bun Abdul Wahid, woykat bu rëy la. Daanaka woy moo ma ko jàngal man. Mu gis ma maa ngi jàng rek, maa ngi bàggante ci tefes bi, ci weti kër Cheikh Abdul Qadir Jilani. Bu ma sonnoon ba jànnaxe, damay dem nekk diggante këram ak diggante géej gi. May bàggante kër Cheikh Abdul Qadir Jilani mi ngi nii, géej gaa ngi nii. Mu xam ne bu ma delloo si rek mun naa sirmane. Am lu ma wax ci benn politicien. Ci laa ree ba déchargé wu. Mu ne ay politiciens dañ doon dem campagne. Ma teg kaye bi daal di ko déglu. Mu ne ay politiciens dañoo loué woon benn car, ñuy dem campagne. Far ñu accidenté ci yoon bi. Dëkk ba ñu accidenté, borom dëkk bi ne nañu andi ay pelle ak pic. Nañu gas benn fosse ñu dugal leen ci. Ñu gas benn fosse dugal leen ci ñoom ñëpp. Ah, Yàlla dogal sapeur pompier yi ñëw ak ambulance bi. Ne ana accident bi? Ñu ne suul nañ leen bi. Mu ne xanaa dañoo dee? Mu ne ah, am na ko doon naan deew ma, yéen a ngi may suul de, deew ma, yéen a ngi may suul de. Ma tey ne politicien la, daf may nax rek, moo tax ma suul ko benn yoon. Allahu akbar. Waaw. Mu ne ba ma koy suul mi ngi yuuxu, yaa ngi may suul waaye suul deew ma de, yaa ngi may suul waaye deew ma. Mu ne ma téye ne waxu politicien la, ni muy naxee buy campagne, daf ma bëgg a nax ma bàyyi ko, mun na bu yàq dëkk bi, waaye suul naa ko de. Sant Yàlla. Yéen ñëpp kontaan ngeen. Ah, alhamdulilah, sant Yàlla, sant Yàlla. Ngeen dégg ca misaal yi, dégg nga. Da nga di nax nit ñi, ñu dem ba boo waxatee dëgg dootuñu la gëmati. Incha Allah taala. Seydina Jibril mu yëkkati maando ci xolu njiit yi, ci xoli attekat yi. Tey boo amee dërëm rek yaa yore dëgg, ku yorewul dëgg mooy jël fen. Am na ñaari nit ñu demoon ci benn attekat. Kenn ki daal di ñëw jox attekat bi benn sikket. Xam nga ne sikket moom seerul, mu jox ko sikket bi. Keneen ki yore fen moom mu daal di jox attekat bi benn njëkk, benn yëkk nag. Yëkk xajul ci béy. Ki yore dëgg moom béy la am, sikket la jox attekat bi. Ki yore fen ñëw jox ko yëkk nag. Nee na atte seen diggante, nu muy atte? Mu ne ko yow nag, comme amoo doole, tooñ baaxul, na nga di muñ lool. Yow tamit nit ki boo amee doole na nga di yërëm tuuti. Waa ji xam ne attekat bi dafa jeng. Mu ne ko góor gi, mu ne ko ah, mu ne ko mbee mooy sikket bi. Yal na Yàlla dimbali ñu. Ba loolu amee, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci la ko Jibril tàggoo. Mu tàmbale ngelaw di dugg, waaye ngelaw dootul, ngelaw di génn, waaye mënatul dugg. Sallallahu alayhi wasallam, malakul mawti daal di ñëw. Mu ne ko malakul mawti, mu ne ko waaw sang bi, yow sayyidul awwalin wal axirin. Mu ne ko dee laa bëgg nga waxal ma ñaata degré la. Ah, mu ne ko dee day bu dee 100 degré la, bi ci gën a neex mooy juróom-ñaari ponkal, 70 ponkal, kenn ku nekk jël jaasi saamaan, seet fi ko neex ci sa yaram, ñu cawandoo caw benn góor, ñu jël ay dëgg dugal ci di ko ñoddi. Mu ne mooy dee, mooy sukuraat bi gën a yomb. Mu ne kon 99 yi jox ma ko, ma bàyyee benn bi ummatu Muhammad. Kii mooy ku baax. Yal na Yàlla fay Muhammad. Ñu ngi ñaan ci barkey borom tànt bi, suñu zaahir rek suñu baatin, Yàlla na lépp di Yàlla rek, yaa rabbi. Keroog bu dee di dikk ci ñun, Yàlla nañ fekk suñu biir njaboot. Yàlla na fekk keroog bu ñu demee ba nar a wéet, Yàlla na Yàlla wéete li ñu. Sallallahu alayhi wa sallam, ci la malakul mawti ñëwee, wan naaziaati ñëw, wan naashitaati ñëw, saabihaat ñëw, saabiqaat ñëw, mudabbiraat ñëw, ndeysaan.
Boo seetee faaru Seydina Muhammad, mun nga ko compter ba mu jeex. Bëtam yi nuux nañu, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, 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 moom Seydina Muhammad mi ngi dénkaane diina gi day mot na, téye leen ko, yërëm leen baayo yi ak miskin yi, yërëm leen jigéen yi, bu leen ŋaayoo, bu leen boddikoo, bu leen worante, bu leen fitlalante, na ngeen bëggante, na ngeen soppante, na ngeen joxante cër. Mu daal di woo yaay Fatimatu Zahra, ne ko wol ma sa bàjjen, te mooy Safiya. Mu ne ko Safiyatu sama bàjjen bokk ak Safiyatu soxnaam. Safiyatu soxnaam kooku mi ngi bokk ci jiite yahudi, mi ngi ko jëlee dëkk bu ñu tuddee Xaybar. Waaye Safiyatu bi ak baayam ñoo bokk benn baay. Mu ne ko bàjjen, li ma bëgg mooy yow sama bàjjen nga, kii sama doom la Fatimatu Zahra, na ngeen jaamu Yàlla. Bu ngeen jaamuwul, yowmal qiyaamati bu ma génne sama biir bàmmeel dinaa ni alkawsara. Fatimata dina daw ne ey sama baay mi ngi nii. Yow sama bàjjen da nga daw ne ey Muhammad sama doom a ngi nii, malayka dox sama diggante ak yéen. Waa mbokk yi, duñu delloo si xel. Bu fekkee Fatimata bintu Rasul mi ngi daw jëm ci yonent bi, malayka dogandi ko. Safiyatu mi ngi daw jëm ci doomi càmmiñam, malayka dox seen diggante ne Muhammad demal nga bàyyi leen, xamoo lu ñu def sa gannaaw. Kon ay nit di naxante, sëriñ bi dee na, mi ngi aljana, kenn duggagul aljana. Aljana yowmal qiyaamati la, aljana ginnaaw yowmal qiyaamati. Sëriñ bi dee dafa nelaw, sëriñ bi nelawul, dafa dee. Waaw, ah, sëriñ bi moom moo tànn dee, kenn du tànn dee. Yeew sa loxo, yeew sa tànk, laxas la ba nga ne ngodd, gas ba mu xool ne la yalax ci bi, maase la ko, sa jabar keneen jël ko, ah, sa oto keneen jël ko, sa lal keneen jël ko. Ah, kan mooy tànn loolu? Ah, kenn du ko tànn. Moo tax wax yooyu bu leen jël folklore yi, lii lu nit war a xalaat la. Wattaqu yawman, wattaqu yawman, wattaqu yawman, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, yawma la tamliku nafsun li nafsin. Bés boo xam ne benn bakkan duñ ko jël wottee beneen bakkan. Yàlla jëlal sama doom bàyyi ma, amul foofale. Yàlla jëlal sama maam bàyyi ma, amul foofale. Yàlla jëlal sama jarbaat bàyyi ma, amul foofale. Yàlla jëlal sama bàjjan bàyyi ma. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah. Seydina Muhammad ndeysaan nii la mel, joxe ay ndénkaaneem. Malakul mooti daal di ñëw buddi bakkan bi sallallahu alayhi wasallam palax. Yonent Yàlla Muhammad génn na àddina ci 63, mbokk yi, ca lañ ko waajalee. Mi ngi faatu altine ci njël. Waaw, ñu toppatoo ko. Moom summuñu ay mbubam, dañ ko sang ci kaw ay mbubam, dañ ko summi, dañ ko sang ci kaw ay mbubam ngir fonk ko sallallahu alayhi wasallam, ngir ormaal ko, ngir sang ko malaanu sutura. Ay mbokkam ñoo ko jegeñ defal ko noonu la. Abbas ci la bokk, Seydina Aliou. Waaw, waaw, ci lañ ko sangee, summi malaan yooyu la, defal ko ñett malaan. Moo tax li ñuy def bu ñuy suul nit, defal ko ay tubéy, du tubéy de, ngemb la rek. Déedéet, ngemb la pour mu téye witeen bi wala muy daanu. Loo xam ne dañ koy nas nii rek, li ñu naan mbubb la, du mbubb de, dañ ko xotti ci digg bi ko rek. Kaala bi, kaala bu ñëwul ci kanam ba kaala dañ koy wengal, kooku ban kaala la? Mbaxana biñ koy solo ko mbaxana njulli la de, kooku xam nga du mbaxana. Ah, lii lañ ko solo sallallahu alayhi wasallam. Moom yonent bi amul elimaan, moo tax mbooloo julleewu ko. Kii dafay julli dem, kii julli dem, kii julli dem. Noonu lañ ko yendoo julli altine bi, noonu lañ ko yendoo julli talaata bi, ba ci ak guddi àllarba ca lañ ko suul, ca guddi ga sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, muy man muy yéen, lii danañ ci jaar. Tant bi mi ngi fees tepp kaar kaar. Waaw, am na koo xam ne tey mooy bésam bu mujj fii, dootul dikkati saañ. Wallahi kenn mënu ci dara. Nit a ngi nii di wax, nit a ngi nii di déglu, ndeke lii mooy dégloom bu mujj. Nit a ngi nii di lekk, ndeke tey lay mujj lekk cere, dootu ko lekk.
Bu ko lekkatee rek, yowmal qiyaamati la, aljana bokk. Yal nañ ko Yàlla may, yaa Rabbi. Waaw, moo tax ñu ne bu nit deeyee, buñ ko teg ci suuf kese ni, melentaan mun na ko màtt mu yàqu, sax mun na ko dugg mu yàqu, dañ koy teg dara ci lu njool. Bu dee morgue nekkul foofale, nañ jël lu diis teg ci biiram. Waaw, waaw, mun nañ jël jaasi teg ci biiram, wala ñu jël palaat def ci suuf teg ko ci kaw biiram, balaa muy néewi di funki di yàq foofale. Subhanallah. Waaw, waaw. Nañu jël morso daal di yeew boppam, balaa gémmiñ di ŋàyyeeku noonu rek, koo gis daal di tiit. Nañu tooyal loxo, daal di ko gëmmuloo, ne bismillahi wa ala millati rasulillahi wa salaamu alal mursalin, li misli haza falyamal amiluun. Booy gëmmuloo néew, loolu ngay wax, da ngay tooyal sa loxo, teg sa loxo ci kanamam, ne bismillahi ala millati rasulillahi, li misli haza falyamal amiluun, falyatanafasul mutanafisun, wala falyamal amiluun, ñaar yëpp wàcce na ci riwaaye yi. Boo ko defee, bëtam dana gëmm. Moo gën nga bàyyi noonu la bëtam xulleeku. Bu woowee noonu la, dafay ragallu. Na nga jël ñaari loxoom yeew ko ci kaw biiram, yeew ñaari tànkam balaa muy ubbeeku sobe di sotteeku. Bu dee morgue am na, ñu dugal ko ci biir morgue wala ñu teg ko ay galaas. Ah, ni ngay sangoo janaaba, noonu ngay sangee néew rek. Kaay sang néew bi, nga ne mënuma ko. Xanaa doo sangu janaaba? Ah, moo tax nga dem fay nit, ñu patam patam la daal la sotti ndox, jeex na. Te boo wàccee ak tilim bàmmeel, malaka yërmande du la jegeñ mukk. Yaa rabbi Yàlla, ñu ngi lay ñaan, keroog bu lii dikkee ci ñun, yàlla nañ am ko ñu toppatoo, yaa rabbi. Yàlla nañ am koo xam ne du ñu seexlu, du ñu ragal, du ñu daw. Yaa rabbi Yàlla, yàlla nañ Yàlla defal loola le. Waaw. Bu ñu yóbbu néew ci bàmmeel ya, waaw, waaw, bu ñu ko yóbbu ci bàmmeel ya, Seydina Abubakar Siddiq ak Seydina Usmaan, ñu ne nañ ko, na des ci gannaaw, nit ñi jiitu. Dafa mel ne xale bu ñu doon dóor, nga koy delloo seen kër, dafay dox sa gannaaw ngir nga balul ko balaa muy ñëw. Moo tax Seydina Abubakar Siddiq ak Usmaan, ñoom seen yërmande, ñu ne boo yóbbu néew ci sëg ya, na nga nekk ci kanam, néeg bi ne ci gannaaw, ngir mu am yërmande Yàlla ci ñi ko jiitu. Waaye Seydina Omar ak Seydina Ali, ñoom dañoo tar, mu ne nañ ko jiital ci kanam ba ñëpp gis ko, xam ne ki nekkoon àddina mi ngi nii di dem. Moo tax boo ci def baax na. Ah, waaw, waaw. Buñ koy wàccee biir bàmmeel, na ñett nit wàcc. Waaw, kii nekk ci bopp bi, kii nekk ci tànk bi, kii nekk ci digg bi. Buñ ko tëralee, nañu jël ay xeer sotti ci biiram ba mu fees, balaa muy xawee ko di jaaxaan. Nañu sotti ay xeer ci ndiggam balaa muy wëlbatiku di xawee ko di jaaxaan, wala balaa muy dëpp. Nañ teg ay xeer muy dëpp, ñu teg ay xeer ci ndiggam balaa muy jaaxaan. Nañ ko defal njeganaay. Njeganaay boobu, ah, du bii njeganaay de, déedéet. Njeganaay boobu lan la? Suuf la, ay doj ngay jël defal borom njeganaay. Waaw, ngay buus suuf si. Minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Waaw, loolu ngay wax. Minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Waaye na nekk ci gannaaw nga jël xeer di ko sànni, loolu àndut ak teggin, bul def loolu, loolu baaxul. Bul sànni bàmmeel, na nga ñaan rek. Waaw, boo ko defaree ba mu baax, bu dee jigéen la, nañu bàyyi sër ba ci kaw, ñu bañ koo gis. Yàlla sutura la bokk, sutura la bëgg ci jigéen. Moo tax nañu bàyyi ba suuf si muur ko, ñu soog a dindi sër ba. Waaye bu dee góor la, bu ñu koy wàccee biir bàmmeel, nañu dindi sër ba, ñëpp gis, xam ki doon dox di tëbantu ci dëkk bi moo nekk ni ñu koy suul tey. Jigéen yi, seetal sutura bi Yàlla bëgg ci yéen. Bu ñuy suul jigéen, nañ ko tegal sër bi, bu ko kenn gis bu dul ñi koy suul. Ba mu ne mes ne menteng, ñu soog a dindi sër ya. Waaye bu dee góor la, nañu dindi sër ba mu ne dàng ci biti, ñëpp gis ko, xam ne ki doon dangi dangi ci dëkk bi, ki doon baagante, ki doon xummaare, ki doon xawaare moo nekk nii di dem. Bu baax ñu daal di ko ñaanal Yàlla. Danañ ko jàngal sooratu Yaasiin, ndax Seydina Usmaan ba soxnaam faatoo di doomu Seydina Muhammad, Dafa ne: "Eey yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ku dund bu tëddee ci bàmmeel ànd ak nit ku dee, dañu ne dafa xaru. Lu dul loolu, sama soxna si bëggoon naa ko wéttali de." Yonent Yàlla Muhammad ne jàngal ko Yaasin. Néew bu bees buñ ko jàngalee Yaasin, araf bu nekk dafay doon leer di ko wéttal ba yowmal qiyaamati. Yàlla nañ Yàlla may ñu ñu ko defal, yaa rabbi. Waaw, waaw, bu ñu dikkee ci kër gi, li ngay dégg nañ ko fi daaw. Fi daaw baat bu jafeñ la. Waaw, fi daaw mooy jot nañ ko. Yow loo lu la ci wóor? Déedéet, nañ ko ñaanal. Waaye téye ay kurus, jox ma sa kurus, jox ma sa kurus. Man xaw ma lu ñuy wax sax. Nañ def 100 bisimilaay. Man foog naa dañu naan simlaay, simlaay, simlaay rek, daal di delloo kurus bi. Waaw, yow mi jàng Alquran, balaa ngay pare 10 mu laxas ay kurusam. Jàng ko. Mooy suñu waa ji ñuy séddale kaamil ne dañuy wàccee Alquran. Ñu ngi séddale kaamil di wàccee Alquran. Mu ne nañ ko jox benn jukki. Ndeke moom jàngul. Mu téye jukki bañ pare, ñu ne kaamil bi wàcc na. Mu ne ndax bii ci la bokk? Ñu ne ko waaw. Mu ne kon de wàccagul. Ndax jàng ko? Jàng ko, jàng ko, ah, jàng ko. Waaw. Moo tax balaa ngay dem yowmal qiyaamati, del wàccee kaamil. Bu dul kaamil yi léegi niñ koy jàngee, dañuy saam téere Yàlla bi mel ni ni buuse di sàmmee, ni buuse di sàmmee ndawal. Loolu baaxul. Baax na. Ñu saraxal ko. Waaye li ñuy dajaloo ci ay 3 fan di saraxe, ay 7 fan di saraxe, ay 40 fan di saraxe, nitu Yàlla yi ñoo ko doon def. Lan moo tax? Mooy bésu ñetteel, nit ki dafay funki ci bàmmeelam ba mu fet. Waaw, bésu ñetteel, nit ki dafay funki ci bàmmeelam ba bàmmeel day fet. Ñenn yi da nga dem fekk seen bàmmeel mi ngi tooy, fekk diw bi la, fekk tàngoor bi ci biti, ci biir moo ko naj ba bàmmeel bi tooy, ba bàmmeel bi tooy. Moo taxoon mag ñi di def ay sarax ngir bés boobu nga bañ a yëg metit, nga bañ a yëg tàngoor. Dafa mel ni tournevis nga def ko ci courant te amul maas, dafa lay maas. Waaye bu amee jàppeekaay, boo ko defee ci courant du la maas. Mag ñi dañ doon def sarax ngir bés boobu Yàlla dox sa diggante ruuxu ak sa yaram. Seeta sa bëñ buy métti, doo nelaw. Sa bët buy métti, doo nelaw. Tey sa yaram yépp mi ngi néewi. Mooy ñetteeli fan bi. Ñoom ñu nekk ci kër gi di naan ndoxi galaas. Ñu nekk ci kër gi di lekk ay yàpp. Ne yow la ñuy saraxal. Ñoom kay, ñoom seen bopp la ñuy saraxal, ndax ñoom ñoo koy lekk. Bésu ñetteeli, bésu juróom-ñaareelu fan bi, sidit yaa ngi tàmbalee bàyyante ak yàpp bi. Caas yaa ngi bàyyante ak yàpp bi. Bët yaa ngi tàmbalee peer. Sa làmmiñ mi ngi tàmbalee log. Sax yaa ngi tàmbalee lekk. Bii sax nopp rek la bëgg. Bii sax làmmiñ rek la bëgg. Bii sax bëli la bëgg. Bii sax yuur la bëgg. Bii sax butit la bëgg. Bii sax res la bëgg. Bii sax xol la bëgg. Sax yi di lekk. Bu lekkee ba mu jeex, mu dox ne dafay lekk fële, mu dajak bële ci yoon. Bii jeexal na res, mi ngi seeti poumon bi. Bii jeexal na poumon bi, mi ngi seeti res bi, ñu daje ci yoon bi. Ku mun sa morom duma, bii lekk bi. Ñuy lekkante gannaaw bi nit bu jeexee di lekkante ba mu des benn, moom Yàlla soog ko rey moom tamit. Boo gisoon sax nga tufli, tey sax mi ngi sa làmmiñ di ko lekk. Boo gisoon sax di tufli, tey sax mi ngi sa bët di ko lekk. Juróom-ñaareelu fan bi nii ngay mel ci biir sax yi, ci nii ngay mel ci biir sax yi. Moo taxoon mag ñi di def sarax pour bés boobu nga noppalu ci biir bàmmeel. Waaye ñu ngi kër ga di xawaare, xamuñ ne yaa ngi ci biir mball. Bésu 40eeli fan bi, say boli baaraan, poli yaa ngi bàyyante. Sa tenq bi Mi ngi bàyyi sa xasab bi, sa conc bi mi ngi bàyyi sa përëg bi, sa loos bi mi ngi bàyyi sa mbagg bi, sa dejoor bi mi ngi bàyyi sa yeel bi, sa yeel bi mi ngi bàyyi sa oom bi, sa oom bi mi ngi bàyyi sa lupp bi, sa lupp baa ngi bàyyi sa ndigg bi, sa ndigg yaa ngi bàyyi sa faar yi. Métit bi kan moo ko mën a imaginer? Bési 40eeli fan bi. Ñoom ñu ngi ci kër gi, ñu ngi lekk, ñu ngi naan, ñu ngi yekk ay ceeb, ñu ngi def ataaya, xamuñ ne yaa ngi ci biir bàmmeel li ngay daj. Mbokk yi, nañu saraxe balaa ñu ñuy saraxal. Nañu di dem ci jàkka yi balaa ñuy yóbbu ci jàkka yi. Nañ di sangu set balaa ñu ñuy sangi set. Nañu defal suñu bopp ay ñaan Yàlla balaa ñu ñuy ñaanal Yàlla. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mais dugg jeere de, dugg jeere. Nee na bët set na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nee nañ 7 heures moins 2 minutes. Damay ñëw ñu def suñu mbaaxantal xasida yooyu nga xam ne maa ngi ko jële woon ci kiraamaay Yàlla. Mooy sama sayru bu métti bi ngeen déggoon fii. Yoon boobu mooy rungu woon jëm ci Borom bi subhaanahu wa taala. Ba ku makki feeñu ma ne mën naa wax baat yooyu lépp, Yàlla dina ko tegge, dinaa yegg fi ma jëm. Te Yàlla def na loolu. Mbokk yi, baas yi man maa ko doon takk, maa doon taxaw ci kaw barigo di takk baas yi. Tey ndax mën naa def loolu? Déedéet. Man maa doon dox fi ba Kaolack, duma am paas. Oto bale man maa ko moom. Kenn ci combattant Seydina Mohamed moo ma ko jox addiya. Yàlla bu mu ko ñàkkati, yaa rabbi. Yàlla na texe àddina, texe àllaaxira. Ñaata million la? Kii mooy ku duloon am paas. Kon danaa woy si woy bi. Nee na ma képp ku nekk ci njàqare, boo ko waxee Yàlla tegg sa njàqare. Képp ku nekk ci métit, boo ko waxee Yàlla dina sa métit. Képp ku jànnaxe, boo ko waxee Yàlla may la ak dal. Boo looy yootu, boo ko dappati ko, Yàlla defal la loolu. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax. Na ngeen xam ne bëgg naa leen, dootuma leen fàkk ba yowmal qiyaamati. Man yéen laa am, yéen laay sagoo, yéen laay tiitaroo. Yéen a ma bëgg, ma bëgg leen. Yéen a ma sopp, ma sopp leen. Incha Allah, ngeen ñaanal ma Yàlla, liñ may bàkke mu nekk ci man. Ngeen ñaanal ma Yàlla. Yàlla bu mu seet li nit ñi di wax ci man, moo ma gën a xam sama bopp, maa gën a xam jaami sama bopp. Ngeen ñaan Yàlla, bés bu may dajeek moom na fekk jéggal na ma, yërëm na ma. Fu ma toll maa ngi leen di ñaanal, fu ngeen toll maa ngi sàkku ñaan ci yéen. Bu doon sama sago la, dëkk yëpp laay tudd. Ñu ngi may woon benn xale sànq, dafa pédale dëkk ba dëkk. Am nañu pédale Nigéria ba Kaolack. Am nañu paasu oto, am na ñii am nañu bateau, ñii am nañu avion. Waaye nee na ñu ngi màggali, ñu ngi màggali dëkk Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Te ne du ñu dem mukk bu du ñu gàmmu ji Saañ. Te tey mooy gàmmuwaat Medina Baye, Yàlla na Yàlla fay leen. Tey am na ñu nekk bàyyi Ottawa, ñu ngi jël direct, ñii Washington, ñii Chicago, ñii Californie, ñii San Francisco, ñii Boston. Boo demee ca Québec, nga dem ci ay New Delhi, ay Bombay, ay Calcutta, Karachi, Islamabad, Istanbul, du Paris, Helsinki, fële ci Finlande, Stockholm ca Suède, Oslo ca Norvège, ay Varsovie, ay Pologne, ay Rome. Foo dem ci àddina bi de, ñëpp ñu ngi branché ne ñoo ngi déglu Saañ. Discours bi démb nii laa doon waxee, booba awma dara.
Tey àddina du ma jéey mukk ba ma changé ko. Bu dee kaso la, dama ko tëdd ba sonn. Te lislaam rek moo tax ñu may tëj. Dañ ma tëj ba ma sonn. Ñeenti yoon ñu may tëj fii ci Kaolack, te Senghor moo ma doon tëj. Ba ma coowee ne gàmmo foog ñu def ko feet. Bu njëkk gàmmo kenn du ko feetu. Te dañ doon feetu Noël bu Seydina Isa. Ma wax loolu, Senghor nañ ko denc. Tam xarit kenn daaw ko feetu. Moo tax bu ñuy def ay commission ne tam xarit la ñuy defal commission. Tey lañ koy defal feet, waaye démb kenn ñi moo ko def feet. Màggali Tuubaa kenn daaw ko feetu. Ma jéngu di coor. Waaw. Bu ñu ma tëjee fële, ñu tëj ma fële, tey ñu ngi feetu tam xarit, ñu ngi feetu mawlid Seydina Muhammad, ñu ngi feetu màggali Tuuba. Lu Yàlla dogal ci ma ne nangu naa ko. Du ma jël alal gu lewa di mu du leen ko jox. Li ma leen jox du alalu loterie, du président bu ma ko jox, du ministre, du député, du ambassadeur, du maire, du gouverneur, du préfet, du sous-préfet. Alal gu ma lew la. Wax naa ko Seydina Muhammad, wax na ko Yàlla, Yàlla jox na ko, jox na ma ko, jox naa leen ko. Allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Am na ñu ma fi mere ba ñëwatuñu. Ñii dañoo andi seen ceeb, ma delloo leen ko. Ñii andi seen enveloppe, ma delloo leen ko. Dañ maa jéppi ne dama leen xañ yool. Alal gu ma wóolul, du ma ko lekk, du ma leen ko jox. Alal goo xam ne setul, sellul, du ma ko lekk, du ma leen ko jox. Lii rekk la. Dañu ne sëñ bi dafa jafe mbir. Wallahi du rëy rëylu. Waaye maa ngi xalaat bés bi may dem bàmmeel man kese, ma tëdd ci balanka ngeen may jullee, damay dem ñu des foofu la. Xalifa général bi, boo demee bàmmeelam lañ lay won. Ñu def ay karo ci kaw, biir yépp ay yax la. Dëkk boo dem, koo fa wóolu, boo demee bàmmeelam moo fa nekk. Karo yu rafet yi ci biti rek la. Ci biir bàmmeel moom ak kële tëdd ci àll bi ñoo yem. Nit la muy nit rek. Dëgg la, am na ñu dul soppeeku. Loolu am na. Nangu naa ko, gis naa ko man. Waaw. Même suñu sëg yi am na. Sama bàjjen ba mu faatoo ñu koy yóbbu, ba ñu gasee dañoo jot kenn, kenn xamatul kan la, waaye soppeekuwul. Te waa dëkk bi kenn xamul kan la. Na ngeen xam ne yéen a ngi ci xol bi ni ma nekkee seen xol. Ñi jóge Nigéria, jàngeen jëf. Ñi jóge Ghana, am na benn jigéen at bu nekk day jóge Côte d'Ivoire ñoo gàmmu si, ndeysaan. Ini ce ala kii sara. Ñi jóge Guinée, ñi Guinée Bissau, ñi Mauritanie, ñi Maroc, ñi Cap-Vert, ñi Niger, ñi Mali, ñi Burkina Faso. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi jóge Europe, ñi Amérique, ñi Amérique latine. Foo xalaat ci àddina bi am na ku fa jóge tey, ku ñu yebal, donte kenn la, ñu ko di jox ko paas ne demal nga sagal sëñ bi. Yal na Yàlla sagal leen yaa rabbi. Yàlla bu Yàlla tas seen yaakaar. Bu doon sama sago la, 10 heures laay génne di gàmmu ba njël. Wallahi, waaye nattu Yàlla la am fi ma toll, du sama sago. Waaye man dama doon ñëw 10 heures ci tànt, du ma fa jóge ba jant bi feeñ. Lu nekk ma dugg ci, kaf ak yéen, foog yéen, ñu nommanti ko, kenn ku nekk dellu. Waaye nattu bi laay dund tey, xanaa ngeen dimbale ma yeneen at ci kanam. Ah, bu ma fi fekkee. Yéen na ngeen am jàmm rek, loolu laa bëgg. Na ngeen am jàmm rek. Bind naa téere bàyyee leen. Bind naa téere bàyyee leen. Du benn téere, ay téere laa bind bàyyee leen. Am na yu ñu tàmbalee mool, am na yu ñu moolagul. Def naa ay cassette bàyyee leen, def naa ay vidéo bàyyee leen. Li ma xam jox naa leen ci lu bëree bëri. Bés bu ko Yàlla defee rek baax na. Bés bu ko Yàlla defee rek baax na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye bés boobu na, bésu tey bii na tax ngeen bànneexoo bés boobu la. Bés bu ngeen déggee tàgge sëñ bi, na ngeen xam ne ku leen bëgg mi ngi dem.
Na ngeen xam ne koo xam ne neex ngeen ko, mi ngi nii di dem. Koo xam ne bañul kenn ci yéen, merewul kenn ci yéen. Maa ngi ñaan Yàlla, ni ngeen dikkee jàmm, Yàlla na ngeen delloo jàmm. Seen aajo yépp Yàlla na faju. Jigéen yi amul borom kër, Yàlla na Yàlla may leen borom kër. Waxambaane yi amul soxna, Yàlla may leen soxna. Ñi juboowul, Yàlla na ñu juboo te déggoo. Ñi ñàkk, Yàlla may leen alal. Ñi nekk ci concours, Yàlla na ñu admis. Ñi nekk ci examen, Yàlla na ñu jàll. Commerçant yi, Yàlla na seen poos fees yaa rabbi. Cantine yu neex a neex, fugus yu neex a neex. Dem bi ngeen di andi ay conteneur, yéen commerçant, Yàlla na leen ko Yàlla may. Mbedd bi yëpp gis naa ñu ngi ko lal. Yàlla na Yàlla may leen njarte. Li ngeen bëgg a defal waajur, Yàlla na leen ko Yàlla may. Lu ngeen sumb, Yàlla na sotti. Lu ngeen jéem, Yàlla na antu. Maa ngi leen di ñaan, balaa kenn di dem, tant bi balaa tisbaar na yëpp yegg fa mu jóge woon. Mbir mi fii la, defaru bi fii la. Tàntal nañ Seydina Mohamed, ñun ñëpp kontaan nañu. Bu dara saaw yi nga ni dégg réer na, réerul, nit a ko jël. Neexul ci xol, waaye dangaa mucc. Kaas bi um ko def ci naroon a saw, boo ko naanee nga dee ci poson. Am ku ko sàcc, nga mucc ci moom, mu dem um ko rey ko. Nga am kaala bi, nga teg ko, am ku ko sàcc. Ndeke kaala bi dafa naroon a lakk ci gaz bi, lakkaale la. Moom sàcc na ko, yóbbu na ko, mu lakk ci baatam, bàyyi ko mu dem. Nga teg sa fauteuil, am ko ko sàcc dem, bàyyi ko, ci dëjëm la koy yóbbu, ki koy sang moo ciy toog. Nit a ngi sàcc, sàcc nga portable bi, ci lañ lay tàggee. Sàcc nga portable bi, dem jaay ko, nga luwe ci Jakarta, nga accidenté, nga damm. Ndeke boo jëloon portable bi jaay ko, doo jël Jakarta. Moo tax ñiy def yooyu ci la bokk, waaye seen bopp la ñuy alak. Yéen na nga def ci jëmmu Muhammad tax rek. Nit a ngi ne la lamb na poos yi nit léegi jël portable am, waaye kooku ci portable bi lañ ko naroon a tàgge, waaye yóbbu na tàgge ba, kooku dina dundaat ba déwén encore. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kon tant bi yëpp na ngeen ci góorgóorlu, dindi ko ba mu set wecc, ni ngeen ko andee woon lépp dellu ci jàmm salaam. Képp ku ko def, Yàlla nay say defar àddina, defar àllaaxira. Booy examen, Yàlla na nga admis, booy concours, Yàlla na nga raw. Ñu ngi nuyuwaat suñu takk der yi. Maag yéen ñëpp ñu ngi toog, seetal moom mi ngi dajale ay loxoom taxaw rek. Wallahi sonn ngeen, Yàlla na ngeen jëriñu yaa rabbi. Seetal caméraman yi, ñu ngi ne xujj, bugg ñu dara raw leen, lépp ngir ñu jottali ummatu Seydina Muhammad. Jaa ngeen jëf, yal na Yàlla sàmm leen. Ñu nekkoon ci waañ bi, jaa ngeen jëf, jaraw lakk ci seen coono gi. Sant nañ ñëpp, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen ci kaw ci kanam. Fi may jeexalee si mooy ñu jàng xasida bi, ñu soog a gungewante ba déwénate rek, incha Allah. Bu ko Yàlla defee suñuy cër, ñu bokk defaat ko. Bu Yàlla defee lu ko neex, seen doom a ngi ni, seen sët a ngi ni, incha Allah taala. Fees na place bi, incha Allah. Dama koy gunge rek, waaye li may defee mun na ko def, moo ma ko dàq sax. Keroog am na ku gàmmu ci ñoom, dañoo fa ne man maa doon gàmmu. Kon li ma mënoon yëpp mun nañ ko, incha Allah. Dénk naa leen Yàlla, dénk naa leen Seydina Muhammad, dénk naa leen mboolem góor Yàlla, dénk naa leen Cheikh Abdou Qadir Jeylaani, dénk naa leen Cheikhu Tidiane, dénk naa leen Xaadimu Rasul, dénk naa leen Maulana Cheikh Baye Niass, dénk naa leen Maodo Malick Sy, Cheikh Omar Fouti, Thierno Ahmed Demba Sokone, Alaaji Omar Ndaw Daaru Salaam. Fàttewuma kenn ci góor Yàlla. Dénk naa seen mbir ñooñale, Yàlla nañ leen sàmm yaa rabbi, ci biir ci biti.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.